مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur Mafatihul Bichri, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziara, ñoo ngi leen di jox wàccuwaay wi leen Yàlla jox. Sunu siyaar, sunu wàccuwaay, noo ngi ciy jiital borom Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal sunu borom Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér, ba su naalee yeggaleeg sagoom te ànd ak njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul gépp ak taalibe yi. Wàcce wàccuwaay wi ci Serigne Salihu Mbacké mi xalifab Sëñ Afia Mbacké Amadul Maxtaar, te ñu nekk ci këram tey. Waaye wàccuwaay woowee itam day ñëw ci Serigne Abdoul Baaxe Mbacké ibnu Serigne Xaasim Mbacké mi nga xam ne moo toogee jotaayub Serigne Xaas gi xalifaam. Nuy ñaan sunu borom dëgëral ko te kattanal ko te wéral ko. Wàccuwaay woowee itam mooy wàcc ba ci doomam ju baax ji di Serigne Xaasim Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Xaasim, di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko moom itam, wéral ko, yokk ay ndamam ci barke Xaadim Rasul. Waaye itam nag wàccuwaay woowu mooy wàcc ba ci njabootuk Serigne Xaasim Mbacké gépp, wàcc ci njabootuk Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Xaas. Mbokk yi, fii nu taxaw nag noo ngi ci Touba marché Ocass, kër Serigne Xaasim Mbacké. Li ñu fi dajale tey mooy bis bi ñuy fàttaliku doomam ju baax ja, jàmbaar ja, di Serigne Cheikh Mbacké Xaasim, di koo xamante ni bii doom la ci Serigne Xaas, tooge woon ab jotaayam, Yàlla dogal mu ñibbi aljana, bàyyi fi rakkam ju baax ji, nuy ñaan mu yàgg fi lool te wér, muy Serigne Abdoul Baaxe Mbacké ibnu Serigne Xaas. Serigne Cheikh Mbacké Xaasim nag, bis bii nu koy fàttaliku day bisub jàmbaar, di bisub jëmm joo xamante ne bii li mu liggéey ci yoon Yàlla, liggéey ko ci kër Serigne Xaasim Mbacké. Bis bii tey dañu koy ëmbe lépp loo xamante ne bii bisub gane addinaam la ak bis bi mu fi bàyyi ko, moom la ñu boole lépp di ko ci ñaanal mu daje ci ak tawféexi sunu borom. Loolu nag mi ngi doon ci kilifteefug Serigne Xaas Mbacké ibnu Serigne Cheikh ak njabootuk Serigne Cheikh Xaas gépp. Télévision Mafatihul Bichri nag bëgg koo ànd ak yéen bu ànd ak dogalu borom bi. Incha allahu rabbi daanu leen jëlal ziyaar yi ci njaboot gi, rawatina Serigne Xaas muy ab xalifaam. Waaye tam nag mboolem loo xamante ni bi rot na fi ci waxtaani jëmmam ji, rot na fi ci ay témoignage ci jëmmam ji, télévision Mafatihul Bichri daanu ko ànd ak yéen bu ànd ak dogalu borom bi. Ci micro bi seen mbokkum taalibe Serigne Mourtada Gueye, géwélu Xaadim Rasul. Ci caméra bi Serigne Mamadou Cissé. Noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا حجة يوم الدين.
اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وذكرنا بما ضربت فيه من المذكورات، وكفر بتلاوته عن السيئات، إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمعذب من كل الألحان. وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكنا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة واحشرنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم أختم بسعادة آجالنا وأحقق بسعادة آمالنا وأقرن بالعافية قدورنا وآزالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وأصحابه تعالى عليهم، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Nangu leen.
كل ما نقصد.
Amin, amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa radiya an cheikhina Ahmad al Xadim. Mbokk yi, ñoo leen di nuyu baax te di leen ziyaara. Ñoo nekk fii tey ci màggalu Serigne Cheikh Mbacke Xaasim, toog ak fii ak Serigne Moustapha Mbacke. Bëggoon am yenn ci ay kaddu seere ak yenn kaddu témoignage yoo xam ne ni dañ ko jëmale ci Serigne Cheikh Mbacke Xaasim, muy kaddu yoo xam ne ni yenn ci ndaw yi nga xam ne xëy na fekkuñ ak dundam dañu sa mën a sukkandiku ba mën a roy ci moom. Kon sëñ bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Muy kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo ngi feggoog ñoom, duñu lim, xëy na bu fekkee ne caméra bi génn nañ daañu leen gis. Waaye ñoo ngi siyaar ci njëlbeen xalifa général de Mouride Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di siyaar itam xalifa Sëriñ Afiya Sëriñ Saaliwu, waaye nag di siyaar ki tooge jataayu kii nga xam ne nun bu fekkee ne jag nañu, jàpp nañu ne la ëpp ca sunu jag ci moom la jagee, muy Sëriñ Xaasim Mbàkke. Ndax ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daawul wax kenn ku la jur, li mu daal laaj rek mooy ku la yar. Te noonu li ñuy tudde yar jàpp nañu ne moo ñu ko def. Bu yar ba jagee, alhamdulilahi rabbil alamin, ci moom la. Su jagadee xëy na suñ jikkoy bopp yu ñuy këfaatu ci mbedd mi moo koy indi, waaye moom lu baax rek la def ci nun, moom la wax ak ñun. Kon ñoo ngi siyaar Sëriñ Abdul Baaxe te ñoom ñii ñu tudd ñëpp nag ñu leen di ñaanal ñu yàgg yàgg gu am njariñ ni mu koy waxee. Waaye di siyaar Sëriñ Xaasim mi nga xam ne tey moo wuutu suñu kilifa ku tedd googu di Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Xaasim. Sëñ Cheikh nag defe naa wax ci jërul sori. Li gën a am solo ci nit mooy dëggu ak dëggal, te képp ku ko xam xam nga ne nit ku dëggu la woon. Képp ku ko xam itam xam nga ne jaamukatu Yàlla la woon, waaye képp ku ko xam itam xam nga ne ci jàngkat yi gënoon a màgg ci réew mi ci la bokk. Nit la koo xam ne itam lim lay woon ci kaw rek mooy li nekk ci biiram. Ragal naa ne réew mépp lii lañ xamoon ci moom, di liggéeykat bu mag, wuutu Sëriñ Xaasim njëkk mu koy wuutu itam kenn ku nekk bëggoon mu féete la fi mu féete Sëriñ Xaasim. Bi mu ko wuutoo itam la ëpp ci li Sëriñ Xaasim tàmbali woon àggale na ko ba defaat fi yeneen yu baree baree bare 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 bari. Kon suñu tënk mbiram rek du jar saraa di wéy, waaye boroom xam-xam la woon boo xam ne jàngkat yi ci réew mi yépp nangu woon nañu ne boroom xam-xam la woon. Jaamukatu Yàlla woon boo xam ne itam ñi jaamu Yàlla ci réew mi ñëpp nangu woon nañ ne jaamukatu Yàlla la. Nit la ku dëggu woon koo xam ne itam ñi nga xam ne xam nañ nit ku dëggu ku nekk xam nañu ne lii mu lay wax rek mooy li nekk ci moom, du ko wax ci kaw di wax leneen ci suuf. Ñun lii mooy li nga xam ne moom la ñu xamoon ci moom. Rek ne ginnaaw bi Sëriñ Xaasim wàccee ab liggéey, nekk na ma ak moom diir bu yàgg. Fa ma féete woon Sëñ Xaasim tam foofa laa ko féete woon. Daara ji mu amoon ci Ciise wuutu naa ko fa ab diir. Soxna itam mooy ki ma ko njëkk a dencal. Kon jàpp naa ne bu Alaaji Abdul Wadood dellusi woon itam lii mu def ci man, Sëriñ Abdul Wadood du man ci man lu ëpp lii mu def. Kon nii la nekkee woon ak man. Kon nag loola li muy tegtale rek mooy jëmm la joo xam ne su nekkee jirim day jàpp ne moo ko jur, da koy fat génne doomam. Lii la ñu xam ci moom jikko. Loolu nag defe naa ne bu ñuy firi makaarimul axlaaq mooy loolu rek. Loolu laa ne woon ma ñambaas ko ci, ndax nii rek la mbir mi demee. Sëriñ Cheikh Abdou mii toog, defe naa ne Sëriñ Modou moom Sëriñ Abdul Xaadir, li ñu séq ñoom ñaar ci yiw, ci jàngandoo, jikko ju rafet, bokk yu nekk bëgg nañoo séq lu mel noonu. Ba ay tur dox ci seen diggante yu bare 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 dox ci seen diggante, ñu nekkoon benn nit. Donte la nag léeg-léeg kii ne ci kër gi, kii nekk ci kër gi, ñu leen di tudde ñaar, waaye seeni xol benn la woon. Na lañ bokke woon jikko, na lañ bokke woon bari xam-xam, na lañ bokke woon di ay jaamukatu Yàlla, na lañ dëggoo woon itam. Waaw, lii mooy seen jikko. Te defe naa ne nit moom li gën a am solo rek mooy mu dëggu. Seede mbiram nag wala sa yudraku bilak waa bi tayaar moo ci nekk. Géej mëne su koo tàng ci ay koog, lii laa bëgg a wax. Waaye defe naa baax moom suñ ca xasee ba dugg rek ci minal mu'minina rijaalun sadaqo ma ahadu la alayhi fa minhum man xada nahbu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Nit ki bu fekkee ne mission bi ko indi woon ci àdduna def na ko ba mu jag rek, deseetul dara ci àdduna. Àdduna kenn dëkku fi. Kon ñoo ngi ñaan subhaanahu wa taala li mu liggéey lépp liggéeyal ko lislaam, suñu borom fay ko ci lu kawe njortam.
Mook jullit yëpp, waaye nag mook xaritam bii ñu tudd léegi te ñu nekkoon benn, am ci loo xam ne nag danoo mag lool loola, moo tax duñ ci tàbbi, mooy seenu njàngin. Na sëñ Abdou Khadre doon toppatoo njàngum sëñ Seex, sëñ Xaas di toppatoo njàngum sëñ Moodu. Loola daf ñoo mag te teggin mayunu ñu di ci tàbbi. Waaye ci gàttal daal, Baye Cheikh, lii mooy li nga xam ne moom laa xam ci mu àdduna bépp, moom la ñu xam ci moom. Doy na sëkk nag ñu ne nit ku dëggu la.
Rahmaan rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, nuyu mbokki taalib yëpp, di siyaare itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa mboolem ñi aju ci Serigne Touba ñëpp, di teg Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir. Wax ji moom du gudd ndax liñ ci waroon a wax li ci ëpp sëñ Moustapha sunu kilifa wax na ko. Liñ ci bëggoon a wax itam mel na ne leeral na lépp. Suñu tànk fii itam tànk kóllëre rek la gu doxoon sëriñ Cheikh ak sëriñ Modou, goo xam ne mbokk wane na ko ci wàll yëpp, ab jaxasoo wane na ko itam ci wàll yëpp. Ñu bokkoon di jàng kër sëriñ Baara Ñang, muy ànd bu yàgg bu rafet boo xam ne ñoom ñaar jàppewuñu woon seen bopp ñaari jëmm ji, gannaaw bi ñu bokkee li ñu bokk ci wàll yëpp. Ba tax sëriñ Modou mii sëriñ Cheikh tudde woon ko, Cheikh Abdou Khadir tudde woon ko sëriñ Modou, sëñ Cheikh it yëkkati ko teg ko ci loxol sëriñ Modou ba naga ni génn suñu loxo, ñoo ma ngi ci sunu kilifteef. Buñ dikkee fii itam sunu kër rek lañ dikk, ndax fee ñu jóge ak fii ñu toog tey benn barab rek la. Te lii dafa mel ne jataay bi itam mel na ne sëriñ Modou xamoon na ko ba am na boo xam ne sëriñ Cheikh sëriñ Xaasim mi dafa ñëwoon di siyaare si, ma ñaanal ko bay génn tasanteeg ma may nuyoo, dañ ko wooywaat mu dikk mu ne yéen ñaar kër war ngeen a jaxasoo ndax seen ñaari wajur yi doonuñu woon ñaari jëmm, jenn jëmm lañ. Te ci laa xamee woon sëñ Cheikh mi, sëñ Xaasim mi, ba lu ma mas a soxla ci kër gi itam du yem ci nangu ko ak wax ko, danaan ma danga ko waroon a def ba noppi ngir jataay ba ñu sëriñ Modou boole woon, ndax ni nga yilife kër sëñ Modou noonu nga amee sañ-sañu ci biir kër sëñ Cheikh, kër sëñ Cheikh Xaasim. Kon nag ànd bi yàlla na ko sunu borom yàggal. Njaboot gi itam ñu ngi leen di sant bu baax ndax jàpp nañ ma seen mag ba fu ma nekk dañ ma fa fekk si di ma nemmeeku. Xam nañ itam li seen Cheikh moom doon ci ñoom moom la doon ci man, li sëriñ Modou doon ci man moom la doon ci ñoom. Kon nag ànd bi yàlla na ko sunu borom yàggal. Ñaan gi ngeen koy defalit yàlla na ko sunu borom dugal ci téeréeri jëfam ak mboolem jullit, rawatina kilifa yi, yàggal fi sunu kilifa yi tedd yi. Buñ fi dikkee itam daje fekk sunu kilifa sëriñ Cheikh Abdou, moom itam moom sëriñ Hamdi Darou Salaam ak soxna moom Darou Salaam. Kon day mel na tey ji bisu firndeel la rek ci ne mag ñi liñ àndoon def nañ ca lañ ca war a def, ñun ñoo war a wéyal loola, ndax mbir la moo xam ne warta yàgg, warta laal suuf. Yàlla nañu yàlla dëgëral ñun ñëpp ba ñu def ca lu kawe suñ njort, lu kawe njort kilifa ya, ba sunu njabootin jëflante lu raw loola. Waaw, kon lii rek lañ ci amoon liñ ci wax, ndax wax ci daan ko wax ci sa bopp la te nit du wax ci boppam. Waaw, lu ma fi wax rek day mel ne damay wax ci sama bopp te nit du wax ci boppam. Jërë ngeen jëf.
Mbokku téléspectateurs yi, ñu nuyuwaat leen bu baax, siyaare leen, fàttali leen fii nga xam ne moom la ñu jotaayoo tey mooy kër Sëriñ Xaasim Mbakke ci Touba. Ñu ñëw fi nag ci bis boo xam ni ci la ñuy fàttaliku jàmbaari Sëriñ Xaasim Mbakke ja di Sëriñ Cheikh Mbakke ibnu Sëriñ Xaas. Waaye fii nu toog di wax ak yéen nag, ñoo ngi ci wetu doomam ju baax ji di Sëriñ Modou Mbakke moom Sëriñ Cheikh Mbakke Xaasim. Ñu di ko sant bu baax a baax a baax, di ñaan suñ borom guddal aw fanam te wéral ko. Mel ne nag dañoo ñëw fekk fi ay mbokki taalibe yoo xamante ni bi ki leen yabal kenn la ci sëriñ bi, di wëllëreem, di xaritam, ñu bokk lépp, waaye bokk dëkkub cosaan muy Guinguinéo, muy monsieur Alpha Sy, di kenn ci sëriñ bi. Muy lu rafet a rafet, ndax yónnee na délégation ñu fekk ci sëriñ bi fii ci Touba. Loolu nag di lu rafet, moo tax sëriñ bi di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Waaye ñu bëgg leen a jox micro, ñoom itam ñu feeñal seen yéene ci bis bi. Waaye kaddu yi nga xam ne monsieur Alpha Sy yónnee na ko mu jëm si ci sëñ bi, ñoom itam ñu rotal ko ba ñu noppee nag sëriñ bi doog leen a tontu. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi, sëñ Modou Mbacke, ñu ngi lay ziar, di jiital ci ziar bi sëriñ Xaas Mbacke, xalifatul am sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo waral bés bi tey. Sëñ bi nag kàddu yi du bëri parce que dañuy ñëw rek, boo gisee ñu jël kàddu sax naam ki ñu yónni moo tax, waaye fekkee ci ñun suñu bopp, ñun ñi fi teew ñi ñëpp taalibe lañ, doom lañ, taalibe lañ ci kër gi. Waaye nag ki ñu yónni dafay da ngeen di kenn ci moom, muy kenn ci yéen, moo tax ñu toll kàddu yi. Ñu koy wax monsieur Alpha Ousmane Sy, gën ko xam ci Alpha Addis Sy ca Guinguinéo, mu jiite mouvement bu ñuy wax mouvement Siggil Guinguinéo. Mu waaj ay waajuram wëllërantoon ak maam Xaas, bàyyam wëllërantoon ay sëñ Cheikh, moom mu ñëw tey fëgg feddali kóllëre gi digganteem ak yéen. Te Guinguinéo ge nga xam ne mu ngi fay yëngatu ci wàllu politique, mu jàpp ne lépp lu fa nit di béy wala nga ko fay def, maam Xaas nga ci dimbale wala sëriñ yu mag yi, sëriñ ya fa nekkoon ñu mel ni maam Xaas. Parce que ci wàllu zaahir tamit ci dëkk ba loo xam ne tey ci wàllu baatin tamit ci dëkk ba loo xam ne tey mënut fay. Kon ci zaahir si ñun war nañ jàpp ci jéem a góorgóorlu ba ñam li mu goon ci Guinguinéo ñun motal ko, maanaam ci wàllu développement ak leneen, loolu rek ko tax a jóg ci wàllu politique. Mu xam ne nag loolu ku bëgg Guinguinéo te jaaroo ci kër gii mun naa mu jafe la. Mu xam ne bu jaaree ci kër gi te yéen la am, te xam ne jubóo ngeen seen borom, jubóo ngeen seen waajur, seen waajur juróom nag sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa juróom nag yonent bi, te xam nañ ne buñ jaaree foofu bunt bi dana ubbeeku. Moo tax mu jaar ci yéen, xam ne wante loolu neen li ngeen def bu fekkoon Sénégal day déplacé wu ñëwal boppam, waaye ba biig dafa jàppoon ne day ñëw, mu ñëwul, mu wax mu yebal ma wal ma ànd ak délégation ñoo xam ne dañ koo jege lool, moom ci ñoom yaakaar lool, ñu koy digal lool, te mu dégg ñoom lool. Ci délégation boobu ku ñu ngi ci El Hadj Cheikh Goumbala mu ngi ci. Ku dugg ci politique Guinguinéo, ci wàllu politique ci mairie ba, xam nga El Hadj Cheikh Goumbala mii, parce que conseil municipal la, te bii du benn mandaam, bii mu ngi ci ñaari wala ñetteelu mandaam. Ci di liggéey Guinguinéo ko tax a jóg. Képp ku jóg pour liggéey Guinguinéo amul farparloo, bu gisee ne Guinguinéo tax a jóg rek mu ñëw ànd ak yow, te mu ngi ci délégation bi. Sini Thiam mii nekk sama wet, sama ndeyjoor nii, directeur d'école la ca Makota Bar, di kuy xamtu nag ci sëñ Maam Xaas. Dafa bindkat la, day jéem a bindu, day bind tey gëstu ci Maam Xaas. Naam peut-être waa kër Maam Xaas xamuñu ko, waaye lii bés bi tey dana tax mu xamante waa kër gi, ba bu ëllëgee dana ci mën a dugalante ñoom. Wan nañ ko sëñ bi xalifa bi, wan nañ ko sëñ si, pour que moom ñu xam ne moom mbiru Maam Xaas da koo ñor ba da ciy gëstu. Kooku aussi ku jar a xam la. Ñu ngi ànd koo xam ne doom la ci kër gi, taalibe la, parce que rakk la, doom la, taalibe, muy Alaaj Jegaan Ngom mii di doom ci man, te nga xam ne moom ñun ak waa kër Maam Xaas ñun benn lañ. Man mii di man jiite délégation, man Modou Ngom laa tudd, man it aussi doom laa, taalibe laa ci kër gi. Parce que kër gi kat ñii sama sëriñ ak ñii doomu yëkk ak doomu wël la. Kon ñoom man dafay sagar njaam ci kër gi. Kon xam nga ne fii fi laa bokk. Waaye dañ mën a fësal daal afa daal li mu yónnee sëñ bi moo ko ne bëgg na lool lool lool, te xam na ne lii ngeen ko defal nii mëntu leen ko fay, parce que ni ngeen ko boole da ngeen ko dimbale rek. Kaay ñu def li bu ut yàlla nga ñëw ratas sa ñax wala nga jëm si def dara, Loolu koo ci woo dalay dimbale. Ne li ngeen yéen a xam li ngeen bëgg ak fi ngeen bëgg a yóbbu bés bi, Yàlla na ko Yàlla àggale, ñu ànd ko ak bokk ak yéen. Mu nga xam ne yaakaar na leen, talal na leen ay loxam te di leen déglu. Loo leen gis loo xam ne war na ko def ci lim gi ngi neew lu baax, mu leen déglu. Loo leen ko war a digal ngeen digal ko, loo leen ko war a tere ngeen tere, parce que loolu la jàpp. Taalibe la ci kër gi, doom la fi, rakk la fi, lépp la fi. Loolu laa amoon sëñ lu may rotal loo xam ne parce que jox dina ma jafe seen kanam, parce que taalibe laa ci kër gi, kàddu wax waruma fa jiit. Bu nekk loolu Alpha du ma wax, parce que dama ñëw rek ñëw ci ñu def ni comme taalibe ni ñu def, ñëw déglu, ñaan ak sàkko ñaan, dem delluwaat. Waaye nag gannaaw dañoo yónni, il faut ñu rotal ay kàddu. Waa sëñ bi daal, lii moo doon kàddu yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan bu Yàlla ñu fay la fekk bañ teew ko na ngeen déwén, te mu gën fee yaatu. Vraiment li ci ñaan yëpp Yàlla defal na ko.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Xaasim Mbakke, waaye ci turu itam Serigne Ahmadou Mbakke mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi, ci turu itam njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Cheikh Mbakke gépp, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Ndax seen jotaay bi rafetlu guñ ko rafetlu rek moo tax moom, ndax itam ki leen yónni muy monsieur Alpha Sy, Yàlla dafa dogal kóllëre gi mu seq ak ñun di kóllëre goo xamante ni ci ay maam ak i maam la, egsi ba ci ay baay, ba egsi ba ci nun. Kon nag bu Yàlla dogalee ñuy def lu mel nii, te bis bi nekk bis boo xam ne ci nun bis gënu koo rëy ci nun, ndax day bis boo xam ne bisum ndigal la, boo xam ne ci wayjur waa ko tàmbali woon, di ko defal wayjuram, di ko ci ñaanal, ngir ne bis boobu kat mooy bi nga xamante ne nii Serigne Xaasim ci la gane àdduna ci Daaru Salaam. Mu di ko màggal ba Yàlla dogal mu jóge fi, dénkaane itam ne lépp luñ koy defal nañ ko ko defal ci bis boobu. Kon ñun amuñu lu dul bis bi. Ku ci ñëw itam defal nga ñu lu rëy. Seen tànk yi rafetlu nañ ko lool, te ñaan sunu Borom defal leen ci tawféex. Ndax jotaay bi boo gisee ma woo Mortala Gueye géwélu Bamba, mu toog ni, yaakaar naa war ngeen koo miin ci nun. Ndax lépp loo xam ne nii ñu ngi koy def wala ñu di ko taxawee, mi ngi koy fekke di ci ànd ak ñun. Loolee nag kon yaakaar naa bëgg leen a jox rek seen wàccuwaay ak wàccuwaayu ka leen yónni. Bëgg leen a wan ne rek ngeen yëg ne lim def yëg nañu ko. Ndax comme ni ma leen ko waxee, ñun amul lu dul bis bi. Képp koo xam ne nii jàppale nga nu ci, kookee amuñu sa fay, dañ lay bàyyi ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne du jeexal dara. Yàlla dogal na nag nit ki moom bu fekkente ne kenn ku ci nekk dafa am fu mu war a féete. Li nga xam ne mi ngi koy wut te di ko fas ci bis bii, ñu ngi naan ñaan sunu Boroom itam jàppale ko ca loole ba nga xamante ne bu ko amee itam mu nekk njiglaayam, nekk itam loo xam ne ni lépp lu mu ca yéene suñu Boroom defal ko ci. Ndax ñun comme ni nga ko waxee amuñu lu dul Guinguinéo. Guinguinéo Sëriñ Xaasim mën naa ne li ëpp ci ak dundam, li ci ëpp lim ci def Guinguinéo defu ko feneen, diggante Guinguinéo ak Daaru Rahman. Kon bu Yàlla dogalee ngeen jóge Guinguinéo, suñu xol day sedd ci yéen lool, ndax ñoog yéen benn lañ foofu. Lépp lu fa nit di bëgg itam ngir comme ni nga ko waxee ci développement dëkk ba itam, ñun suñ loxo ca biir la nekk. Te la muy def ca dëkk ba it saa su ne ñu ngi koy yëg, di ko xam bu baax a baax. Ndax nit ñi moom ku leen dimbale rek ñun nga ko defal. Ndax ab sëriñ amuñu lu dul nit ñi ak taalibe yi. Kon nag bu Yàlla dogalee itam mu am yéeney def ci ñoom, yéeney bëgg dëkk ba, yéeney taxawu leen, loole ñooñu lu dul ñaanal ko ci sunu Borom, suñu Borom defal ko ci lu kawe njortam. Ndax itam nit moom bu ñëwee ci yow, ànd ak yow sa mbir ma nga xam ne amoo lu dul moom, yow itam boo sañoon ñaan sa Borom itam lépp loo xamante ne nii moom mi ngi koy yóotu suñu Borom jotale ko ci loolee. Te itam fasal nañ ko ko ci bu baax a baax itam nag. Fasal nañ ko ci bu baax ndax def na lu sedd suñu xol lool. Na ngeen ko xamal ne ko daal njabootu Sëñ Cheikh gépp sant nañ bu baax a baax a baax. Sëñ Baara Mbàkke mi yaakaar naa wëllëreem la, moom mi ngi nii toog ngir fekk jotaay bi itam. Ngeen xamal ko ne ko daal njaboot gi bég nañ ci moom lool, di ko wax ne bis baa ngi nii. Amuñu lu dul bis bi.
Képp koo xamante ni jàppal nga ci bis bi, jàpp nañ la. Loolee nag yaakaar naa ne def na ko daaw, defaat ko ren. Kon nag bu ngeen demee ngeen jottali ko ñu ko suñu cant bu baax a baax, te ne ko ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax itam, suñu borom defal ko li nga xam ne mi ngi koy yóotu, suñu borom jottale ko ci barke Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.